Ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Ñu ngi lay bàyyi nga présenté wu, nga wax ñu fan nga dëkkee fii si Thiès.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax. Man Moustapha laa tudd, maa ngi jóge ba Thiès, ñëwoon fii ci hôpital Ma Abdou. Jëye bi fi am, ndax suñu mbokk aussi la fi dal aussi, di si wenn cousin ci man. Moom aussi daanaka soxnaam moo fi doon am doom lendemain Tabaski, lendemain Korité autant pour moi. Yàlla dogalee mu am doom, moom aussi ci guddi gi, ci jouru mardi boobu ci guddi gi, mooy le 3 bi, mu wàññeeku moom soxnaam. Te sëy na presque 7 ans amul doom, c'était sa première fois. Donc mu décédé, waaye aussi mu bàyyi fi doom boo xam ne 7 mois la am, nekkoon fii ci crèche bi. Donc ñu ko doon bàyyi xel boobu ba léegi, daanaka 22 jours après jëye bi am, mu nekk lu ñuy naqarlu, mu nekk loo xam ne lu metti la, ndax soxnaam dem na, doomam dem na, te takk na ko depuis 7 ans, musul am doom, yàgg koo ñaan. Donc ñu gis tey li am tey metti lool, waaw, nekk lu doy waar aussi, lu ñu metti suñu xol aussi.
Yéen jamono ji bi ngeen ñëwee fii ba tey, est-ce que am ngeen accès à l'information, maanaam may nañ leen ngeen dugg ngeen xool wala xam vraiment ndax seen mbokk li leen ko dal am na wala amul?
Bon, depuis lors démb ñu ngi fi aussi ci guddi gi depuis ba 2 heures ba 5 heures du matin, mais amuñu benn info parce que dañu quadrillé woon fii yëpp, mu nekk lu doy waar. Donc gis nañu aussi tamit tey même chose, mais xëy na fexe nañu daal ba sama cousin bi nga xam ne mooy jëkkëru ki nga xam ne di bàyyi xale bi nga xam ne daanaka njort nañ ne bokk na ci biir li xew, moom mi ngi ci biir, dugg na léegi daanaka pour s'enquérir li nga xam ne mooy information yi mu war a am pour xam ñaata xale la concerné, ñaata, est-ce que ñëpp la, est-ce que dafa am ñoo xam ne mucc nañu ak naka la demee daal pour xam, waaw.
Mais jamono ji yàlla leen si njàkkare ngeen nekk ak jaaxle.
Waaw, njàkkare gu métti, parce que ñëpp xam nañ ne doom dogit la ci waajuram, dafa metti nga sëy 7 ans ak sa soxna, amu leen doom, ngeen am benn yoon doom, nga jékki-jékki teg ci mu daal di wàññeeku moom sa soxna, sa doom aussi 22 jours après sa doom wàññeeku. Yow boo amul ngëm Yàlla tuuti, dafay nekk lu doy waar loo xam ni dafay jéggi dayo. Donc dañu koy naqarlu parce que aussi li ñu gis jamono ji ci hôpitaux yi, c'est extraordinaire. Waaw, te loolu dafay interpeller encore une fois suñu autorités yi. Dans un état sérieux la ñu nekk, muy le Sénégal. Donc tey ministre bi, il est hors du pays. Gis nañu démb ministre de l'Intérieur ñëw na fi, d'accord, mais tey ministre bi moom, le ministre de la Santé, tey am na ci responsabilité état bi. Waaw, et moom c'est l'état. Donc lu ñuy naqarlu la suñu biir xool. Te gis ngeen nit ñi ni ñu fi ñëwee tey, ça veut dire que population bi dañoo war a bàyyiwaat xel ñoom état bi, population bi nga xam ne la ñu jiite. Waaw, loolu c'est important ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, waaw.
Ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.